Bàyyi ko ak jëkkëram, mu gumba tëxlu, nekk ak jëkkëram complice. Yàlla bàyyi ko ak jëkkëram nag ba mu am ñaari seex, ma ñëw lëmbalal ko ba saraxe douzaine leket, ndax moom daa baax.
Gis naa chaque fois bu ñu la gisee da ngay gën di jongama. Lan mooy secret Astou Laobé?
Waa, secret Astou Laobé mooy xëy rek di bégal jaamu Yàlla, Yàlla di ko bégal, muy jongoma di mel ni raqu fayde bi umu ndaati pour ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi.
Mais Astou Laobé, lan moo la kii encouragé ba nga téye sa teint, jël teint noir bi rek téye ko nii, bañ a xeesal, bañ a
Waaw, loolu nag yow sama xarit bi, dama koy njëkkee ci yow. Dangaa dama solidaire. Li tax ma bëgg la, sa teint noir laa la bëggee, parce que man samay fans, réew bu ma mënti dem, dañ ma naan: "Astou, mbaa doo xeesal?" Parce que ñoom ci teint noir bi lañ ma xamee.
Macha Allah.
Ci lañ ma bëggee ak beauté beeg yooyu. Waaw, ñoom loolu la ñu bëgg. Moo tax nag du ma diwu, parce que samay fans ci teint noir lañ ma xamee. Su ma diwu woon sax, mën naa mel ni Salif Keita, te loolu laay bañ ki naan je t'aime mi yamboore mberi mbépp fiyee.